Mottali yéene yépp, defal ñu tawféex. Nuuru ala nuur. Ñu fas ki yéene rek jël sunu xol, sunu xalaat, sunu jëmm, waaye tamit rawatina sunu ruux, gën koo defati àddiyee Yonent bi Rasulullah salaa salaam. Fépp fu doomu aadama nekk ci kaw suuf te bokk ci waa sallallahu ala Muhammad, ñu màggal fa guddig Yonent bi Rasulullah salaa salaam. Màggal guddi Yonent bi Rasulullah salaa salaam nag daf cee bokk julli ci moom, jàng alxuraan, ñaax nit ñi ci lu baax, fàttali leen seen boroom ak i xéewalam, waaye tamit fàttali leen seen boroom ak i tëkkoom, waaye tamit fàttali leen seen boroom ak i mbugalam, waaye tamit fàttali leen seen boroom ci karaamatu gi nga xamante ne sunu borom def na ko ci ñun doomu aadama. Loolu loo xamante ne ñun lu ñu war a xamee sunu bopp la, wala ñun lu ñu war a gisee sunu bopp la, wala it ñun lu ñu war a dundee sunu bopp la. Ndax ahlu sallallahu ala Muhammad yematul ci sallallahu ala Muhammad kese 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 kese. Ahlu sallallahu ala Muhammad dafa dox, daanaka foo tourné dans le monde da nga ko fay gis. Kon loolu lépp ñu ngi koy jël rek di ko def àddee Yonent bi, di ko sante Yàlla sunu borom. Ndax boo xoolee tey jii la alxamis, daara ji ñu ngi préparé seeni dog pour war ko dugal ci biir daara ji. Kon ñoom lu waay doon def benn tey war nga ko gën a mën a yokk. Teewlu gu mel nii nag ak dal gu mel nii, donte ne benn per la wala ñaari per, du ma ne ah mësul am de, waaye tamit yombewul woon comme nii. Su comme nag sunu borom may nañu ñu fekkee ko te ñaan Yàlla mu dolli te di ko ci sant mi nga xam ne moo ubbi sunu xol, sunu xel, sunu xalaat ci Yonent bi Rasulullah salaa salaam, ñu fas yéene ko koo jaamoo, jaarale ko ci li mu wax te ñu dégg ko, ndax Yàlla moo ñu ko jàngal ci wama arsalnaaka. Am na kaafatan, am na raxmatan, te yooyu yëpp Yàlla mu ngi ñu ko defal ngir xamal ñu ñun sunu valeur, ndax ñun ñëpp sunu valeur ak sunu référence sunu borom da koo jël dëxëñ ko ci dundu Yonent bi Rasulullah salaa salaam. Ndax prophète bi mooy le miroir du temps. Miroir du temps nag boo ko déggee dina tekki seetu waxtu jamono ju ne, waaye seetu waxtu jamono ju ne lu muy tekki, dana tekki fa yatazakkaruhu, dana fàtte dooni tamit fa zakkir, muy fàttaliku goo xamante ne war nañ ko mën a fàttaliku sunu bopp. Ndax kat dañuy xam ne man arafa nafsuka faqad arafa rabbuka, man arafa rabbuka faqad arafa nafsuka. Léegi nag xam gi ñu war a xam sunu bopp, ndekete yoo man arafa nafsuka école la. Ku bëgg a xam sa bopp nooy def? Da ngay dem ci école indication bi nga xamante ne mooy école Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga jàng fa sa bopp.
Ndax yenent bi képp ku mu jàngal boo génnee doon professeur. Kenn ku ci nekk nag ak ni la yenent bi di jàngale. Am na koo xamante ne moom moo bëgg yenent bi jàngal ko, mu dem sàkku yenent bi jàngal ko. Am koo xamante ne yenent bi yoo koy woo jàngal ko boppam. Ndax Yàlla sunu borom moo sàkku ci yenent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ibaadaat yi mu def yépp, def ko mu nekk ummiyu, illettré. Waaye biir illettré boobu nga xamante ne yenent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon na ko, teewut ndàmbay secret yépp dafa wëlbatiku dajewaat ci yenent bi. Pour rek Yàlla won la ne maa bind Aadama, amul ndey, amul baay. Ñu ne benn, xam nga loolu xam-xam la. Ma bind Xawaa, mu am baay te amul ndey, loolu deuxième dimension xam-xam la. Ma bind Isa, mu am ndey te amul baay, troisième degré réflexion mi ngi noonu encore. Waaye tamit maa bind yenent bi, mu am ndey, am baay, jàngul école, xam-xam yépp daje ci moom. Xanaa boobu mooy quatrième position bi ko complété. Moo tax boo demee ci ilmul awliya, muy kiisu awliya yi nga xamante ne shérif yu mag yi ñoo ko doon utiliser, mos naa cee waxtaan sax. Mu ngi dem ci bunt boo xamante ne mu ngi wax ne mbir mii képp koo xamante ne sunu borom def na nga jëfandikoo ko, sunu borom dana la sotti ci xeetu xam-xam loo xamante ne bu dee dangaa doon ndaw mën na laa dofloo, ndax xeetu xam-xam bu bari te nit ñi seen dégg mën na faa bañ a egg, wala ñenn ñi seen dégg mën na faa egg, wala it ñi nangoo déglu tey dégg dinañ dégg. Te loolu am na ci xeetu xam-xam yi lu baree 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 bare. Bu dee sallallahu ala Muhammad daf lay may nga mën a teewlu, daf lay may nga mën a déglu, waaye tamit daf lay may nga mën a dégg. Xam gi nag ak jëfe gi, loolu sa volonté lay doon. Yow xam gi mooy xam gi nga ko war a xam dëgg-dëgg, ak jëfe ji nga ko war a jëfe, xam fi ngay teg sa tànk mooy fan, kooku ci sa volonté lay nekk. Ndax yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci biir sallallahu ala Muhammad, ñu bañ a def hors sujet, xam naa dañuy koy ñëw tënk léegi ndax ñu nekk ci doge. Tey dund sallallahu ala Muhammad mooy dama bëgg kenn ku ci nekk ci yéen bu gisee moromam na jàpp ne yenent Yàlla Muhammad la gis. Ku ci gis sa morom rek na nga jàpp ne yenent bi moo nekk nii, moom laay jàkkaar lool. Ndax zaahir bi jëmm bi Sëriñ Saalix lay doon, waaye baatin bi yenent bi, ndax moom bëgg yenent bi ak sopp yenent bi moo ne ci moom ba jeex tàkk. Kon moom dafa ëmboo yenent bi dox. Ku bëgg yenent bi nag mooy yow da ngaa bëgg yenent bi, waaye ku bañ yenent bi mooy yow da ngaa bañ yenent bi. Am na koo xamante ne nag dañu ne woon sax duñu wax ci ay mbiram, waaye faw dinañ wax ci ay mbiram. Gis nga diine Yàlla ji, Yàlla pare na ci démb tey door a ñëw, waaye ñun dañuy tibb ci lu ñu sunu borom jox. Waxoon nañ ko, waxati ko, képp koo xamante ne nar loo may jullit ñi jàmm ba ba ngay faatu doom jàmm, te la lay fekk dana la fekk ba fa nga nekk def la lam lay def, te kuy dund du ci mën dara. Wa makru makran wallaahu xayrul makirin, mooy Macron. Turam bi ci wàll boppam moo njëkk a doon tur boo xamante ne ci arab wala ci alquran tur bi wor lay firi. Waaw, booy dem ci dëkk bu tudd wor ba ñu wor la fa, te xamoon nga ne dëkk bi wor la tudd, bul jàmbat, bul porter plainte, ba nga xamee ne dëkk bi wor la tudd rek waroo faa dem. Ah waaw, kon moom Macron la tudd, lu mu wax rek du ñu bett ñun. Macron la tudd, al makru mooy wor, moom kon lu mu def rek du ñu bett.
Waaye nag na xam ne dama leen a lancé woon caabi boo xamante ne caabi balaa la, te ba léegi mënuñoo fexe ba gis kànnaar bi koy ubbi, te ba yomal xiyaamatu akbar du ñu gis kànnaar bi, ndax bu jógee foofu beneen day ñëwaat, bu fa jógee beneen day ñëwaat. France am na ay musiba yu koy wàcc yu bari, na ko préparé. Ñoom dañoo làkk ca nasaraan wax, man damay wax ci olof, bu leen ñoree ñu tekkil ko seen bopp. Mais man li ma intéressé ba intéressé ma mooy wax ji may wax, mu fekk moom fa mu ne, wan ko ne doo dara. Te Macron moomu noonu moom du dara. Jullit ñi lekk ba suur, naan ba màndi, li ñu war a wax nañ ko wax, ni ñu war a dox nañ ko dox. Macron moomu tudd gi mu tudd ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafay gën a tax dafay yee ñi doon nelaw ci seen biir gëm-gëm yooyee ñu ne ñu yeew, ndekete kon am na yenente bu ñuy wax Ahmad, ñu dem gëstu ji ko, suñ ko gëstoo dañuy tuub. Kon bu dee zaahir bi Macron tooñkat la, mais waaye bu dee baatin bi laa gisee dama naan ah kon Macron li mu def nii dafay yee ay yeneen ngëm-ngëm yoo xam ne bokkuñu woon ci diina pour ñu war a ñëw dugg ci diina, te Macron xamu ko, du woon loolu la yéene. Kon maître éducation méchant ñëw na, gasal la pax pour nga dugg ci, nga ñëw toog ci kaw pax mi di naan sa ataaya, xanaa kooku war naa jommi de ah. Kon Macron loolu la ñuy wax ci moom, muy bàyyee nañ ko crise mondiale, ndax duñ ne France dañ koy ñaanal Yàlla mu am crise boo xamante ne musiba lay doon, déedéet, ndax am na ay jullit yu fa ne, te France jamono ngi ñëw ci kanam, dana yàgg tuuti nag, France day dem ba mujj gi jullit yi ñoo koy téye seen diggu loxo nii. Loolu moom mu ngi sunu kanam di ñëw incha allahu rabbi. Attaqué gi nga xamante ne dañ koy attaqué jullit ñi, di ko attaqué diine guddeeg bëccëg suba ngoon, dañuy sonal sunu bopp rek, wala ñoom dañuy sonal seen bopp rek. Toujours l'islam day gën a gañe. Kon nag wa makru makran wallaahu xayrul makirin. Kon Macron yow laay waxal, bàyyi nañ la ak crise, nee nga l'islam dafa am crise, déedéet, dangaa juum, dangaa jëfuru, dangaa fàtte ne yow ci crise nga jóge, war a duggaat ci biir crise. Kon sa crise boobu nga ñuy bëgg a wan ñun waa lislaam ne dangaa nekk ci crise, jaare ko ci sunu yenn pour siiwal sa bopp. Siiw nga nag, ñun ñëpp xam nañ ci crise nga jóge, ci crise nga jëmaat, te yaa ngi war delluwaat ci troisième crise boo xamante ne ca nga war a duggaat. Kon nag bàyyi nañ la crise yow sa wàllu bopp ba yowmal xiyaamatul akbar, duñ ko wutal ab ba yowmal xiyaamatul akbar. Ku mel ne yow, baa ku bëgg a mel ne yow, baa ku jiite réew ku mel ne yow, Yàlla na ko sunu borom def crise boo xamante ne dootul jóg ci moom ba faw, ci barke Yonent bi salaa salaam. Bu dee ci sunu réew kazaalika naka noonu, képp koo xamante ne patt pattaaral nga ci li naqari Yonent bi wala li naq jullit ñi, maa ngi ñaan ci baaxu ak Yàlla ci barke Yonent bi Rasulullaahi salaa salaam, lépp loo yóotooti Yàlla na ci sunu borom def poson. Sunu réew laa koy commencé, képp ku patt pattaaral ci li naqari Yonent bi ak koo mën a doon ci kaw suuf, lijjanti moom ma sàmba lijjanti moom ak koo mën a doon ci kaw suuf, lépp loo duggati Yàlla na ci sunu borom def poson. Yàlla boo lijjanti lu sotteeti ba mukk mukk, Yàlla li des sa àdduna yëpp doon ay jafe-jafe. Yaag ñi nga xam ne ñoo ay noonu lislaam la, am na ñoo xamante ne ay noonu lislaam lañ, ñu ngi ci sunu réew mi te ñoom it loolu la ñuy dox, dañuy wan ne tubaab jaxate daal sans kawas. Waaw, yaramu jullit, maanaam bopp jullit yaramu tubaab, wala yaramu jullit xolu yéefar. Lu toll ne Yonent bi Rasulullaahi salaa salaam ñu wax ko liñ koy wax, nga ne ngeen ne patt pattaaral jàpp seen njàmbur, mel ne waxu wax, maanaam dañoo wax ak koo kenn xamul mbir mi lu muy nurul. Te kuñ ci laaloon sa papa nga yuuxu, kuñ ci laaloon sa yaay nga yuuxu, kuñ ci laaloon sa sëriñ nga yuuxu. Bu ñu laaloon tey jii benn koor rek nga gis dëkk bi mel ne tuq sa bënn saañ ba réer. Loolu ñuy bañ ku ko laal nag, ba ku ko laal ñu yuuxu, ñu laal Yonent bi ne ñu ne pat. Bis ni ki tey dogu nañ ci leeru Yonent bi Rasulullaahi salaa salaam. Ñoom lépp lu ñu bañati ku ko laal, sunu borom dina ci yebal ñu ko laal ñoom, ba ñu xam ne lii seen défaut la, kenn defu ko, ñoom ñoo ko defal seen bopp. Maanaam kontaagal nañ seen bopp buntu balaa. Li ci des nag Du ma ko wax, dama naan patt jàpp sama ñaamur denc ko. Bu ñëwee ba ci kanam tuuti, bu ñëwee ba ci kanam tuuti, mbir yi dina gën a leer. Dama koy wax tey mu leer, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Dama leen waxoon ne mbiru élection yi di ñëw duma ci wax, mën naa cee bañ a wax, mais na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Gàcce gu rëy mu ngi ñëw, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Gàcce gu rëy lool mu ngi ñëw. Ñun nag kuy am sa gàcce ak moom sa gàcce ak bopp la. Ñun xaw ma kuy am gàcce gi, xaw ma Masamba moo koy am, xaw ma Demba moo koy am, xaw ma Paate moo koy am, mais daal en tout cas daal moom li ma leer ba leer ba, gàcce gu rëy mu ngi ñëw. Xam nga yu bëri waxoon naa leen ko, ngeen teg ci seen bët. Bii nag gàcce gu rëy mu ngi ñëw. Te ñun kenn duñu tere am jàmm. Ku ñu teree am jàmm doo am jàmm. Te ñun dañuy am jàmm. Te Sénégal gii kenn mënu koo teree am jàmm. Te ku ko teree am jàmm moom dafay am jàmm. Kon nasaraan si nga xamante ne bëgguluñ ñu jàmm, bàyyi nañ leen ak ñàkk jàmm. Ñun nag ñu sax ci jàmm. Macron, bàyyi nañ la ak wor, bàyyi nañ la ak crise, bàyyi nañ la ak naqar, bàyyi nañ la ak mbugal ci barki leeru yenente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Duñ ci def lenn, amul benn kurus bu ñu yëkkati la ko wérdal lu dul alam tara kayfa tabat yadaa ak sa soxna. Ndax tabat yadaa la wax, abi lahabin wa tabba maa axne anhum maalahu wa maa kasaba sa yasla naaran zaata lahabin. Ñu ne déeta, ndax Yàlla fa nga yem? Mu ne déedéet, wa amraatahu, ak bras droit am mooy jabar ji, du jabaram, gelam la. Sa profit lañ koy xaw ma, ah boo dee ba di ko xemmem kay ba takk ko kay, kon kay kooku yaa quelque chose. Ah ki la doon jàngal mat la yaay, mat la lu ne, ah xam naa mooy dugg ci classe bi nga koy xemmem, di ko xemmem, di ko xemmem ba far kii kay kii makru la, kii dafa yàgg war boppam. Kon nag Yàlla nañu Yàlla doolu sutura te defal ñu tawfiix. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, macha Allah.